Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki bokk na ci lu soxal wàllu dem ak dikk. Jàppale ne regroupement wi nga xam ne nag moom moo ëmb taximaan yi ci la jamono mer ba futt la ñu rek daal di def. La ñu xam ne itam bokk na ci njëgum transport wu cher wi nga xam ne itam daal nañ ci bëgg li nga xam ne moom moo di ay leeral. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Daañ wax itam ci lépp lu soxal ña dëkkee ca kër Madiabel, mer ba futt woo xamante ni daal nañ koy def seeni ay ñooñu itam jot nañ leen a teg loxo foofe. Tax na itam la ñuy naqarlu bokk na rek ci njëgum ndox mu cher wi. Jàppale ni itam jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi, moom Serigne Mbaye Thiam, ci la jamono daal di ci dox aw médiation, maanaam tànkum jàmm boo xamante ni dina dikkaat foofee ca kër Madiabel. Jàppale ni itam moom maître Sidiki Kaba ci la jamono la muy sàkku ca ña nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ca Diourbel ñu gën a fabu daal di càmm li nga xam ne moom moo di seen ak moomeel. Loolee bokk na ci wàllu fabuk li nga xam ne nag moom moo di sa kaaraange. Ci loolee itam muy sàkku ñoom ci seen bopp askan wa yeewoo ca Njaareem ñu daal di lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Xam ngeen ni itam 30 at yoo xamante ni def nañ ko fii ci réew bu Sénégal, Union internationale bu conservation wu nature ci la jamono itam yenn ci ay mission yoo xamante ni daal nañ koy amee seen lëkkaloo ak yenn ci ay autorité yoo xamante ni nag bokk na daal di amal li nga xam ne moom moo di meilleure gestion ci li nga xam ne moom moo di suñu ay ressources. Ci ay explication yoo xamante ni suñu naataango Alioune Dissa Préra daal nañ koy taataanal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi door ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon, mu soxal wàllu dem ak dikk. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi yëngu ci wàllu wi ci la jamono la ñuy rek xeex, bokk na ci lu soxal njëgum paas wu cher wi, maanaam wàllu transport boobee ak yeneen jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy dund. Ci loolu itam ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal bu indiwul ay leeral itam daal di amal saafara ci seen i jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Moom Modou Seck ba mooy président bu dooleel transport. Ginnaaw itam jano wañ doon amal ak way taskatu xibaar yi, ca la ñu yëkkatee yooyu le kàddu. Habib Faye, Abdou ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Paté Anne ñoo taataan ay kàddoom.
Démocratie majorité la, majorité nag yaakaar naa kenn ëpp ko chauffeur. Kon tey jii fépp fu ñu war a représenté dañ fa war a am représentant, moo xam Assemblée nationale la, moo xam Conseil économique, social et environnemental la, moo xam fépp foo xam ne nii benn chambre la boo xam ne réew mi dañ fa war a daje, chauffeur dañ fa war a am toogaay, ñu jox leen ci seen ab cër. Loolu nag li koy indi mooy tey ñu booloo nekk benn, parce que wax naa ko léegi, li ma fi tudd ci représentation bari na ñoo xam ne tey ji ay kilifa lañu, ku ci nekk sa téléphone du fay, ñu ngi lay woo comme ni ko Jili waxee léegi, ku nekk ak lay woo naan la dama bëgg nga jàppale ma ak seen mouvement. Waaw, mais ñun duñ jàppale suñu bopp, ñun ñuy transport dañu war a jàppale suñu bopp. Loolu moo indi dooleel transport. Ñu ne ñun léegi balaa ñuy dooleel kenn dañuy dooleel suñu bopp ba pare. Bu ñu dooleelee suñu bopp ba pare nag, képp koo xam ne jàpp nañ ne yow li la tax a jóg mooy jàppale transport, transport say priorité la bokk, pare nañ pour ànd ak yow.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Tëngéej. Foofee nag jàppale ne askan wa yeewoo ca Mbére Tawféex, ñoom itam la ñuy sàkku bokk na ñu daal di toxal carrière wa nga xam ne nag moom la ñu sotti booy dugg ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak cité, ndax jàpp nañ ne lu ni mel mënees nañ leen indil ay jafe-jafe ci li nga xam ne nag moom moo di seen wàllug wér-gu-yaram. Jàppale ne Ngagne Dieye moom mooy délégué de quartier bu Mbére Tawféex, ñu teewlu ay kàddoom.
Mooy carrière bi ñu taxaw nii di wax ak yéen. Carrière bi ñun lu ñu jaaxal la, lan moo tax borom carrière bi ñu jox ko sous-préfet jox na ko mise en demeure, le maire en personne jox na ko mise en demeure, le délégué sortant bind na aussi ministère Abdoulaye Seydi Sow, mais jusqu'à présent mënuñu comprendre un homme, benn nit ñëw ñu jox ko mise en demeure, mu défier autorité yëpp. Fi mu nekk dafa défier monsieur le maire, dafa défier sous-préfet, dafa défier quartier bi. Léegi nag ñun on est prêt mbir mi ñu xeexal ko suñu bopp. Jafe-jafe yi muy indi mooy déjà poussière bi muy dégager, ñun fi mu nekk ni mu ñu indil ay feebar suñuy famille, suñuy njaboot ak ñun. Déjà seen camions yi ñuy gaare Mu ngi indil problème parce que dafa am école bu nekk fi Amas Poul, mais dañu am problème pour am accès seen école. Ñii dëkk aussi route des émetteurs et tout, dañu am problème pour am accès seen kii. Ñu ñëw garer si tali bi de 5 heures du matin à 20 heures, ñuy am problème pour circuler. Léegi loolu ñun dañ jóg pour arrêter ko suñu bopp.
Beneen ab ñaxtu bi la yoon du carrière, waaye jàppale ne ci wàllug ndox mi, ndax ña dëkkee ca Kër Madiabel ci la jamono itam la ñuy sàkku. Bokk na itam ñu daal di ci indi ay saafara, ndax itam lañ cay jotee seen ak gafaga jotu ko attan. Tax na itam aw fitna woo xamante ni nemmeeku woon nañu ko foofee, ñenn ci ñoom itam ñu daal di leen di teg loxo. Moom jëwriñ jile Serigne Mbaye Thiam jot na cee dox li nga xam ne nag moom moo di kàddu jàmm. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousmane Dem.
Dañu jàpp rek ne li fi xew démb cat la. Ñu dem ba ci cëppaandaw gi, ñu ne ma ma ñaan leen dara, ñu may ma ko. Ñu ne ma li ñu njëkk a bëgg ñun mooy xale yooyu ñu jàpp muy 12, ñu bàyyi leen, ñu jéggal leen. Ma ne leen nag, comme duma leen wax loo xam ne lii ëllëg dañ may wax ne ministre moo waxoon lii, te dañoo nekk ci réew boo xam ne dafa am ay yoon. Li nga xam ne mën naa ko, ngeen war ma cee óolu, dinaa ñaan, te am naa yaakaar bu wër ne su ma ñaanee ak li xew tey jii danañ ma ko may. Beneen bi mooy yi ñu wax jëmale ko ci compteur yi. Ñu wax ne d'abord compteur yooyu du Kër Madiabel rek la am. Compteur yi, même compteur yi moo nekk Porokhane, moo nekk Gandiaye. Gandiaye moom yëg nañ fa tuuti ay yëngu, mais melul ni fii Kër Madiabel. Waaye compteur lu doomu aadama di def la, lu doomu aadama dem di relever, mën naa am erreur. Li ñu jàpp kon mooy relève bi, maanaam pour dem xool compteur bi ñaata la marqué waat ci weer wi. Loolu jàpp nañ leen lu war a am la, parce que loolu sax dafay may ñu am jàngat bu gën a xóot ndax compteur yi li muy def baax na wala baaxul, day bokk ci diagnostic bi. Donc loolu d'accord nañ ci, waaye liñ ci toftal nag mooy parce que liñ doon ragal ñoom mooy agent yi dem di def relevé ba pare profito ci couper ndox mi. Danañu def relève waaye duñu couper ndox. Ñeent ak juróom yi nga xam ne aussi wala ñi ñu coupé woon seen ndox, danañ ko rétablir ñoom tamit seen ndox. Loolu nag du point bu isolé, du point bu ñu jël na la rek, point yëpp ñoo ànd. Ça veut dire que yëpp la ñuy defandoo. Loolu mooy accord bi, yëpp la ñuy defandoo. Mënoo ko def ba pare nga continuer ne da ngay jëfandikoo ndox te doo ko fay.
Aywa, ñu àddu ci leneen, muy xeex yenn ci ay jàngoro ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Jàppale ni itam région bu Saint-Louis, Louga ak itam Matam foofee, jàppale ne nag ñi yëngu ci wàllug wér-gu-yaram ñu ngay xeex lu ni mel bu baax a baax. Yenn ci ay jàngoro itam jot nañu randu. Jàppale lu toll ci 18 ci ay district sanitaire, ñoom ñoo amaloon aw lël boo xamante ni daanaka def nañu ko ci 2 fan ngir daal di waxtaanee lu ni mel. Daf itam aw taxaw seetlu ci yenn ci ay jàngoro yoo xamante ni nag war nañ koo mën a dëkkmal, bu ko defee mu daal di abal askan nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci yooyu les régions. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Les 18 districts sanitaires des régions de Saint-Louis, Louga et Matam ont promis d'intensifier la lutte contre les maladies tropicales négligées. Ils ont étudié les contraintes et défis de la gestion des données avant d'appeler la population à plus de prudence.
Ces 2 jours, on a discuté au niveau de ces trois régions par rapport à l'endémicité de ces de
Fexe ba jëlee fii feebar yi nga xamante ni da leen xaw a sofantal ci région bu Saint-Louis, Louga ak Matam, loolee mooy mëbët bi nga xamante ni tey jëlee way kër docteur yi am nañ ko. 2 fanu ndaje la ñu amal fii ci diwaanu Ndar Géej, bëgg nag lu jëm ci wàllu feebar yu ni mel ñu mën ko faagaagal.
Mooy lan la ñuy def ba nga xam ne xeex bi dinañ ko gën a baral ba fii ak 2030 Sénégal ne wax ne man de jëlee naa fi lu mel ne feebaru say muy rage, jëlee nañ fi bilharziose bi, jëlee nañ fi en tout cas dengue. Gën a bàyyi xel feebar yooyu parce que dañu bëgg jëlee ko fi si 2030.
Seeni gis-gis, feebar yi nga xamante mooy bilharziose, rage ak dengue bokk na ci yu ñu war a gën a bàyyi xel. Ñu gis ni sax xeex bi ñëpp dañ ci war a dugal seeni loxo.
Que je pense que Saint-Louis gis nañ ne bilharziose bi daf fi jégg dayoo. Donc boo demee Richard Toll wala nga dem Podor wala nga dem Pété, nga dem aussi Louga Kër Momar Sarr, gis nañ ne bilharziose bi tamit mi ngi fa, nga dem Matam ak yeneen. Kon tey jii dañu bëgg en tout cas ñun ñëpp ñu ànd xeex feebar yooyu.
Ci kàddu ko Fodé Danfakha, di médecin chef bu district sanitaire bu Saint-Louis, ngir mu mën fi jógee, force sensibilisation bi gën a tar.
Di ay invalidité comme nga dem ba doo gisati wala nga dem ba sa tànk wala say cër am ay complications yoo xam ne dina ko gàllankoor. Renforcer sensibilisation bi pour wax population bi ne feebar yi mi ngi fi.
Ci ñetti régions yi, 18 ci ay district ñoo boole seen i doole. Nee nañu nag feebar yi nga xamante ni dañ leen xaw a négligé bokk na ci bilharziose, rage, dengue ak yu ni mel. Loolee la ñu bëgg mu jugee ci réew mi. Ñoom nag ñaan nañ askan wi ñu gën a mën a jàpp ci xeex bi.
Lac Bar, mbokk yi, xam ngeen ne ca département bu Linguère la nekk. Foofee nag jàpp leen ne 100 boo jël 10 ya ci ay soxna daanaka ci makkaan yi la ñuy muccee. Ki xam le lu ni mel di rek ki nga xam ne moom moo di médecin chef bu district sanitaire bu Linguère. Tax na itam yenn ci ay soxna ci la jamono nag ñu ngi leen di ñaax, bu ko defee itam ñuy mën di dem ca kër docteur di fa muccee. Lu ni mel mënees nañ leen rek muccal seen ak bakken. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam reportage.
Gaar 100 jigéen ñuy mucc, 10 yi seen biir kër la ñuy amee doom, muy lu ëlëm lool ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllu paj.
Ndax gis nañ ni accouchement à domicile problème de santé publique la, ndax li nga xam ne may nañu ko mooy suñu xaymaa lu gën a tuuti kenn ci 100 boo jot ñoom la ñu mën a tolérer, ñu mën a wasin xëy na ci à domicile wala ñu nekk en cours de route. Waaye fii nii dañ gis taux d'accouchement à domicile bi dafa jéggi dayo, ndax 100 boo gis 10 yi xëy na ñu ngi accoucher à domicile, te loolu xëy na bokk na ci ñàkk moyen d'évacuation.
Ca commune bu Labgar, jigéen ñi buñ waree mucc ci ay wopp yaa leen di teg, jaaral leen ci yoon yoo xam ne ni ay piste latéritique la, muy leen di indil sax léeg-léeg ay jafe-jafe.
Gare bi nga xamante ne mu ngi nekk à 70 kilomètres de Linguère, te benn piste la ñuy jaar pour yegg Labgar. Piste boobu noonu, nawet gi pour jaar ci piste gi day metti, par yeesaay sax day am ay dog-dog.
Ngir jeexal phénomène bi nu mel, ministère bi ñu dénk wàllu pàcc daf leen jébbal ab ambulance.
Waaye ambulance bi dafa nekk ambulance de dernière génération bu mucc ayib la. Donc tey jot nañ ko ci yombul ki nga xam ne moo di État du Sénégal. Ambulance bi dafay nekk jumtuwaay boo xam ne dafay contribuer ci wàllu faj, dafay indi yokkute, parce que am na ci loo xam ne day weesu seen mënin, te ambulance bi dina fexe yóbbu ñi nga xam ne mënuñ leen a faj fii wala mënuñ leen a muccal fii ci ay centre de référence yoo xam ne seen plateau technique moo gën a kowe.
Ci cérémonie de réception boobu, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Labgar ak ci département bu Linguère, ñoom ñëpp fas yéene naa joxante seeni yoxo ngir sàmm ambulance boobu ba mu mën a yàgg lool.
Ca Bawol itam, rawatina fa nga xam ne nag moom moo di Njaareem, junjoon naa leen ko bu ñu door jotaay yu xibaar yi lee. Ki nga xam ne moom moo di maître Sidiki Kaba, moom itam ma ngay bàyyi xel bu baax a baax lu soxal ñàkkum kaaraange yi askan woowee. Ci loolu itam yenn ci ay kàddu yi mu biral bokk na rek ci askan wa fa yeewu ak itam way takk der yi ñu am ak lëkkaloo ci seen biir, bu ko defee ñu mën a xeex lu ni mel. Kàddu yu ni mel ma ngi ko yëkkatee ginnaaw itam bañ doon dalalu ab poste de gendarmerie fa nga xam ne moom moo di ca Ndindi. Moom maître Sidiki Kaba la ñuy taataan ay kàddoom.
Di ci profiter di féliciter le général Moussa Fall ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci li nga xam ne dafa bokk ci programme ba président de la République définir ko, muy densification du maillage territorial, maanaam fexe partout dans le Sénégal ñu mën a am askan bi mën a am brigade de proximité ou compagnie de gendarmerie. Li nga xam ne day wono ne que objectif li nga xam ne loolu la ñu visé mooy di assurer sécurité ak tranquillité. Di remercier population yi, la région de Diourbel, ci accueil bi nga xam ne loolu la ñuy réserver. En même temps di wax ni gendarme ñi nga xam ne ñoo war a servir fii, ñu bàyyi seen xel que seen liggéey dafa jafe, mais nañu fexe ba am collaboration ak askan bi, te di encourager tamit population yi, askan bi, ñu am ay rapport maanaam bu ratax ak gendarme yi, ndax sécurité ñun ñëpp a ko bokk. Kaaraange réew mi mën nañ ko protéger, mën nañ ko aar. Su fekkente ne gis nga li nga xam ne jaaru yoon, mën nga alerter gendarme yi, dina tax crime bi nga xam ne ñu ngi koy commettre mu bañ a.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Ñu wutali ca Ndombo, ma nga nekk itam ca département bu Dagana. Foofee xam ngeen ne ndongo yi dañuy dox ay kilomètres ngir rek daal di jàngi fa nga xam ne nag moom moo di ci Richard Toll. Te atum ren bëri na ci ñoo xamante ni nag daal nañ leen di orienté foofee. Tax na itam maire Ndombo jàpp ne itam lu ni mel war nañ ko mën a tabax foofee. Bu ko defee nag jéego yi nga xam ne nag ndongo yi ñu ngi koy def ñu bañ koo amalati. Ñu teewlu ay kàdduk Malick Mbodj ci micro Ousseynou Diop.
Commune de l'excellence, mais dama ni cérémonie boo nga xam ne dafa am importance, parce que xale képp wu du xale sax, nit guy liggéey rek bëgg nañu ne ko waa jërëjëf. Tey te dama ni éducation mooy base tout. Képp ku nga xam ni jàng nga, yow sa àddina yaakaar naa dafa ubbeeku. Donc éducation nag du école rek, y a l'école arabe, y a l'école française, y a tout. Ndombo dafa war am lycée, parce que tey benn lycée moo fi nekk, Richard Toll, bu nga xam ne élèves Mbaan yi ak élèves Ndombo yëpp fi la ñuy ñëw di jàngee. Lycée boobu fees na dell. Et tey je pense que à part Richard Toll, Ndombo moo ci topp. Donc il faut ñu xeex ànd ñun ñëpp pour que Ndombo, gouvernement bi def fi benn lycée bu nga xam ne au moins Thiago dañ fi mën ñëw, Mbaan ñëw fi, en attendant ñu defal lycée au niveau de Mbaan.
Aywa mbokk yi, waxoon naa leen ne def nañ fi 30 at fii ci réew bu Sénégal. Mu ñeel Union internationale conservation wu nature yi, ñoom itam daal nañu def ab taxaw seetlu ci lenn ci loo xamante ni seen bëgg-bëgg la fii ci réew bu Sénégal. Bëgg nañ cee lëkkaloo itam ak ñenn ci ñoo xamante ni nag dañoo amee ay ndombal tànk, mu ñeel ay données scientifiques woo xamante ni itam dina mën a tax ñu gën a am ak seetlu ci li nga xam ne moom moo di suñu ay ressources. Leen itam loo xamante ni ba ay tàggat la yoo xamante ni jëm na ci ay direction yu ci mel ni parcs nationaux ak itam service des eaux ak itam forêt. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Nata Touré Sy, moom mooy directrice bi, ci micro Alioune Dissa Prera ak Alioune Diagne.
Réseau des aires protégées au Sénégal, UICN joué na ci rôle bu mag. Par exemple, premier parc yi ñu créé fii au Sénégal, li tax ñu créé leen information, parce que pour nga créer parc, il faut nga am ay information scientifique et technique. Te UICN rôle am mooy mettre à la disposition ci état yi, jox leen ay information yu leen di wone ni béréb bii ak bii ak bii war nañ ko sàmm, parce que am na richesse bii ak bii ak bii. Donc loolu UICN liggéey na ci. Li UICN aussi jàppale na état du Sénégal pour tàggat direction des parcs nationaux, direction des eaux et forêts, pour ñu gën a am xam-xam, gën a am ay jumtuwaay yoo xamante ni dañ mën a gérer parcs yi, réserve yi ak forêt classée yi.
Gën a suqali fa nga xam ne itam moom moo di ca Kébémer, lenn ci loo xamante ni itam doxu fa, ñu daal di koy doxal. Seen ak doom ñoom ñoo jël mbir moomee nag def ko seen yëfi bopp. Koppar yu takku itam daal nañ koy jukki def ko ci lu ñu mel ni wàllu njàng mi ak njàngale mi ak itam li nga xam ne moom moo di wàllu ko wér-gu-yaram. Bounama Ndiaye moom mooy président bu association Ànd Defar Kébémer, moom lañ leen a digtal ay kàddoom ci micro Modou Fall.
Ay projet la. Projet bi, éducation si la bokk, santé si la bokk, ak si domaine yu bëri, si social ak créer emploi des jeunes. Loolu mooy suñu projet yi bu gën a moo ñu gën a yitteel. Mais nag comme période bi c'est les période de année scolaire, c'est normal ñu jël suñu doole àndandoo ko ñun ñëpp ak suñu doole, ñi am dërëm ak ñett dërëm, ñëpp boole ko, ñun ñëpp ay doomu Kébémer, def ko si askanu Kébémer, si éducation bi. Loolu moo doon suñu devoir, moo tax def nañ ko. Éducation bi ñu ko waxee rek, dem nañ si environnement à 3 millions 500, 4 millions, côté boobu lañ ci def. Bu ñu sañoon, prochaine année dañ def du plus. En tout cas suñu objectif, lu ñu mën a am ak suñu doole def ko si biir Kébémer moo ñu tax a jóg. Loolu mooy suñu projet: jàppale doomu Kébémer, lu ñu am def ko si biir commune de Kébémer, jàppale jeunes yi, jàppale côté bu domaine bu nekk bëgg nañ see dugal suñu loxo, si domaine éducation li ma la ko waxee, si domaine de santé, yooyu yëpp bëgg nañ see dugal suñu loxo. Projet Àndandoo Defar Kébémer leen kese la: jàppale suñu commune. Loolu moo suñu projet, loolu moo ñu tax a jóg. Waaw, bu fekkee politique boobu la, ñun politique boobu lañ bëgg a def, defar suñu commune daal moo ñu tax a jóg, jàppale jeunes yi, jàppale, jéem a créer des employeurs, ndax réew mi de Kébémer amul benn activité bu fi nekk. Ñun nag amul lu dul tour bi nekk Dakar fu ne waat Kébémer pour jàppale jeunes yi, jàppale écoles yi, jàppale hôpital yi, jàppale leen ci yenn matériels yeeg yëpp. Loolu moo ñu tax a jóg.
Mbokk yi, département arabe bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru delloo nañu njukkal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di docteur Magueye Ndiaye. Ginnaaw itam 43 at yoo xamante ne ni amal na ko ci aw service, moom itam aw mbégte képp donc la daal di wax ne moom la am ci ndongo yi nag delloo njukkal wi nga xam ne nag moom la ñu ko delloo njukkal. Naka noonu itam moom docteur Magueye dikkaat na bu baax a baax ci lépp lu ñeel wàllug comportement. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba.
Mais dama gis ne nit ki, enseignant bi, dafa war a yittewoo boppam, dafa war a yittewoo boppam door yittewoo message bi muy jéem a inculquer, bi muy jéem a jàngal xale yi. Parce que yéen bu ngeen dégloo fii liñ fi wax, seede yëpp mi ngi tourner autour de ay jukko. Waaw, waxuñu samay compétence. Nee naa la sànq, bu kii amee doctorat, kii am doctorat, ñoo yem. Bu kii nekk enseignant, kii nekk enseignant, ñoo yem. Kon du diplôme yi moo ñuy tàqale, mais qualités humaines yi mooy jikko yi. Il faut que nit ñi xool gis ne lii jiitu ci am njàngale mooy nga defar say jikko. Ki ngay jàngal mu naw la, ki ngay jàngal respecté la. Waaw, bu la nawee, boo koy wax dina la dégg, et puis li nga koy wax bu duggee moom dina ko jàpp. Waaw, mën naa am sax mu def la royukaay ne man kat nii laa bëgg a mel. École sénégalaise moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko doon natt, defe naa am na ay côté yu ñu def ay avancées, lu mel ne peut-être xëy na scolarisation, alphabétisation, am na ay avancées, mais en termes de résultats concrets daal, yëf yi foofu la dese, yëf yi foofu la dese. Kon nag war nañu xool nu ñuy jàngate ba résultats yi ñëw, parce que résultat yi tam mooy objectif bi. Bu fekkee ni éducation bi ñëw na ba pare, compétence yi ñëw, loolu daal moom lañ mën a tuddee réussite. Waaw, loolu daal mooy réussite enseignement.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu tàggat yaram. Ñetteel bi yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di tournoi wu poste. Lu ni mel itam ñu ngi ko jagleel ki nga xam ne nag moom moo di Mame Fatou Dioum, moom mooy marraine wa. Dikkaat na bu baax a baax ci solo si nga xam ne tàggat yaram daal dina koy am, di boole itam ñenn ci ñoo xamante ni ñoo bokk barabu liggéeyukaay wala bokk ñenn ci ñoo xamante ni bokkuñu ko. Moom Mame Fatou lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Amadou Ba.
Le sport en général, valeur bu important la ci biir entreprise. Sport dafay yokk bien-être, dafay yokk santé, te yaakaar nañ ne entreprise bu mu am, employés yi dañuy gën a épanouir, employés yi dañuy gën a am mbégte pour ñëw liggéey si. Poste dañu soxla terrain de football. On a les moyens, on a le foncier pour le faire, on a l'endroit pour le faire. Boobu ba léegi joueurs yi ñu ngi am loolu comme doléance, donc ñu ngi koy ñaan ci magistère am mu dimbali ñu. Dañu nekk ci entreprise boo xam ne ñëpp xam nañ ci contexte bi ñu nekk. Chaque jour ñu ngi on se bat, ñu ngi def lu ñu mën pour entreprise bi génn ci tolof tolof yi mu nekk. Donc important na moment yu mel nii ñu am ko pour nous retrouver, pour nous recentrer vers l'essentiel. Postiers yi gën a jàppante, ñu bokk ndey ak baay, jàppale directeur général, daal di sumb li nga xamante ni mooy suñu kanam ngir mën ko daan.
Tàggat yaram ba tey, coupe bu maire bu Marsassoum, xam nga ni itam ñu ngi ko doon amal. Lu ni mel doxoon ci diggante ASC Belali ak itam ASC Saraba. ASC Belali mujj jël li nga xam ne nag moom moo di raw gàddu gi, waaye jàppale ne ca boobule jongante ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi amal nañ aw prox ndollu wax rek ne fa ñuy tàggatoo seen yaram faaw rek ñu joyantiwaat ko wala bokk defaraat ko. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy sàkku ci autorité yi. Bakary Konté, Xaali Jàmme, reportage.
ASC Belali, couleur jaune vert, ñoom nag ñoo daal di dominer match bi yëpp, ñi daal di gagné Saraba ci 2 bi ci dara. Saraba nag ñoo nekk bleu blanc yi. Maire diwaan bi di Seni Mandiang daal di kontaan lool ci final bi, wante nag ndaw yi nag daal di saisir occasion ñaan maire bi mu jàppale leen ci tribune ak grille de protection.
Ça a été une très belle fête.
Nekkoon na fête bu mag, ndaxte fii ci diwaanu Marsassoum jeunesse bi yëpp ñoo daal di génn. Am nañ ay projet ndax ak PACASEN fii ba 2024 incha Allah dinañu daal di xool nu ñu mën a daal di tabax benn tribune boo xamante ne 500 wala bokk 1000 places diwaanu Marsassoum. À part PACASEN, am na tamit beneen projet PSD, ndaxte projet boobu dañuy mobiliser benn financement bu 150 millions, ndax diaspora bi moo si jàpp ndax ñu mën a tabax benn complexe sportif.
Gazon synthétique, benn terrain volleyball, basketball ak handball. Ba léegi ci suñuy projet, ñu ngi en partenariat ak Belge.
Pour qu'on puisse donc effectivement ériger un gazon synthétique au niveau terrain municipal.
Pour nag xeex lépp loo xamante ne jëme na ci immigration clandestine, maire Seny Mandiang joxe na ay fonds yu bëri fii ci diwaanu Marsassoum. Loolu nag mu daat koy jagleel ndaw yi.
Mais en dehors de ça, nous avons un projet très ambitieux.
Dañu am benn projet bu ambitieux pour jeunesse Marsassoum, pour jàppale jigéen ñi ak ndaw yi. Moo tax ñi daal di mettre en place benn fonds communal. À part fonds communal boobu, am na tamit benn projet bu ñuy wooyee JVE. Loolu tamit am na financement 100 millions. Am na tamit programme SIFA boo xamante ne centre de formation agricole la. Boobu sax def naa réception nañ ko démb.
Les jeunes à renforcer l'emploi des jeunes au niveau de la commune.
Ci final boobu nag, ASC yi nekk fii ci diwaanu Marsassoum ak club yi, ñoom ñëpp am nañu ay subvention jëm ba ci 2 millions 300. Ay maillot, blouson, médaille ak coupe joxe nañ ko ci final boobu lay. Seny Mandiang daal di saisir occasion ñaan ndaw yi ñi daal di amal ay action citoyenne ci biir commune bi, surtout nag génnee ñax yi ci l'école yi.
Jaajëf, leer na Bakary Konté, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu, waxtu yëkkati jotaay jot na. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30. Dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam daa ngeen àndaat ak ñun. Lu mooy loolee, des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Ñu yendu jàmm mbokk yi, jaa ngeen jëf.